Daal leen ak jàmm. Kii di Iran Ndao àdduna ci lu jëm ci procès kii di Ousmane Sonko ak nga xamante ne moo di Adji Sarr. Moom moomee nag wax na ca jugement ba nga xamante ne moom la ca xam. Ñu ànd teewlu ko laata ñu ci indi li nga xamante ne moo di commentaire. Bismillah, El Hadji Ibrahima Dia.
Ko àtte mu jeex, nit ñi bàyyi coow li, dellu ci tool yi liggéey. Nañu bàyyi coow li, dellu ci liggéey bi, parce que bés bu jot Adji Sarr Sonko nit dee, ba ëllëg gannaaw ëllëg Adji Sarr Sonko nit dee. Loolu ba kañ? Te wax nañ leen bu dee ci charia, bu dee ci charia amaguñ fuñ condamné Sonko. Charia laay wax man nag, ci charia laay wax man, waxuma ci seen atte, waxuma man, charia laay wax. Amul fenn fuñ ko mën a condamné, mais c'est ça.
Loolu moo di kàddu yi nga xamante ne kii di Iran Ndao daal dina koy yëkkati ci li nga xamante ne moo di procès kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Moom moomee nag ci wàllum sariya ca la tënk la nga xamante ne moom lay wax ci ni kat kenn mënu ci jugé li nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko ba mën ko ci condamné, ndaxte ñoom ñii di waa sariya am na loo xamante ne tënk nañ ko ci ni moo war a am. Gannaaw loolu ñu door a mën a xamle ni lii mooy wàllum viol ak ya ca aju. Bu boobaa man caa teg li nga xamante ne moo di wàllum daan yi ci war a tegu ci loolee nga xamante ne moo di wàllum viol googu noonu. Waaye na ni moom bu dee ci lislaam gi nga xamante ne moom ci la ñu nekk, bu boobaa ñoom mënuñu ko daal di condamné. Xamuñu nag ci ñeneen ñoo xamante ne moo di ci wàllum nasaraan geeg ya ca aju, ñoom ñoo nekk nanga nañu koy war a jugé. Waaye daal ci sariya moom nee na ci la am xam-xam, moo taxit ci loolee ca lay wax. Moom nee na li nga xamante ne moo di jugement bi nañ ko gaaw def, nit ñi mën a noppalu, ndaxte fu ñu toll nit ñaa ngi naan jàppal bàyyi la, waxtu wun wootee am ñu ci faatu, waxtu wun wootee am ñu ci faatu. Loolu nag daa war a dakk. Bu boobaa ñu jugé ko, mbir mi jeex, féete boor, ku nekk mën a dellu sa yitte. Ñi nga xamante ne ñoom la doon yàqal seeni bagage ak seeni place ak ya ca aju, ñoom ñu mën a dellu ci seeni yitte ba nga xamante ne.